Diagne. Tey ba ñu xëyee, on nous apprend que ni saisir nañu ay biens ak yu ni mel sur ordre di nga ki nga xamante ni moom moo di le juge Diarra. Ginnaaw loolu moom tamit, moom Madiambal Diagne dafa xaatim ab bataaxal daal di koy adressé suñu naataango yu nekk foofu ci l'Observateur. Tey bu ñu xëyee, daanaka lu ni mel la ñu fësal ci seen xëtu yéenekaay. Le Quotidien également bi nga xamante ni moom moo ko moom tamit fësal nañ li nga xamante ni ñeel na ba tey ay mbiram. Mu ñëw na ci lu bëri bii paa nag, ci ñëw na tamit ci ay accusation. Jàpp na ni dañ ko bëgg comploter et jàpp na ni ki nga xamante ni moom moo di maître Ciré Clédor Ly ak Ousmane Sonko ñoo ko bëgg comploter. Lu ni mel tamit xamle na ko.
Ciré Clédor Ly la.
Oui, loolu yëpp Madiambal wax na ko.
Moom la wax carrément si communiqué bi.
Non, nee na ki nga xamante ni moom moo di Ciré Clédor Ly ak Ousmane Sonko daje nañu, gisee, toog waxtaan, et que dafa am koo xamante ni bi Ciré Clédor Ly feebaree, moom sax moo fay li nga xamante ni moom moo di intervention bu doon suivre foofee ci Europe. Nee na à la suite de ça ci lañ ñëw mu présenté ko waa ji, si la maître Ciré Clédor defee daje entre waa ji ak moom ak ki nga xamante ni Ousmane Sonko. Mu ne bi ñu jógee ci loolu, waa ji da ko woo direct ni ko: "Yow, Ousmane Sonko de, il t'en veut à mort." Nee na lu ni mel la ko wax. Après tamit lu ni mel daal dikkaat na ki ci lu bëri ni daal dañu nekk di monter ay affaire ci contre ki nga xamante ni moom moo di sa personne, comploter en gros ci nu mu ko waxee, accusé na leen daal. Ba noppi tamit, à rappeler que ni fan yi ñu nekk, moom Madiambal Diagne si ñu ngi doon wax ni dégg naa ko ci yenn médias yi, xamuñu nag si c'est avéré ou pas, que ni soxnaam dafa feebar et que condition yi ñu may feebaram mayu ko en tout cas ñu mu nekk ci prison bi. Ñeneen ñi tamit ñi ngi alerté depuis lors. Pour rappel nag, moom Madiambal Diagne, il fait l'objet d'un mandat d'arrêt international. Mu dem foofee ca France alors que ni dañ ko visé par une opposition de sortie du territoire. Boobu la opposition de sortie du territoire nag, moom nee na ba tey jotu ci. Loolee la xamle woon ci fan yee ñu weesu. Soxnaam nag ak ñaari doom ba tey ci fàttali ak xaritam boobee ba tey ñu ngi ci li nga xamante ni moom moo di loxoy yoon.
Benn Madiambal Diagne, kaw Madiambal Diagne, ma expliqué benn affaire. Réaction wu ministre de l'Intérieur après bi Madiambal Diagne réussir génn territoire Sénégal, ci képp ku am xel boo xoolee da nga xam ne Ousmane Sonko moo mer rek, moo tax ñu limogé, dem licencié, dem dàq policiers yi quoi. Ñu dàq policiers yi, indi leen ay problème fii, dindi leen seen fonction yi nii, dafay affaire seen poste yi et tout. Xam nga lan laa lay expliquer ci affaire Madiambal Diagne ak Ousmane Sonko? Xam nga lan la? Xeex. Ñaari nit ñooy xeex. Maanaam Ousmane Sonko moo nekk ci fayontu quoi, fayu mere nit di fayu quoi, jël pouvoir bi moom di ko xeexee. Xam nga CENTIF tey bu ñu waxee ne procureur bi fële CENTIF dafa nekk di saisir ay biens wu kii Madiambal Diagne. Loolu ça explique tout simplement que en fait day gën a leeral ñun li ñu doon bañ ba taxoon ñu doon xeex pour justice bi nekk justice bu équitable, li ñu tax ñu doon ñafe pour justice bi nekk justice bu indépendante. Mais xam nga lu si grave mooy pour Sénégalais yi comprendre, Ousmane Sonko moo nekk di xeex, Ousmane Sonko moo nekk di defante, Ousmane Sonko moo nekk di moom genre vengeance la ko def quoi. Moom pour moom Sénégalais dañu xeex jox ko pouvoir bi pour mu dem ñi mu jàppoon ay noonu pour mu xeex ak ñoom pour loolu. Mel ni Ousmane Sonko, l'histoire ne lui a pas appris quelque chose, le passé. Xam nga comprendre nga expliquer. Jox nañ le pouvoir, xeex nañ bay bëgg a dee, jox la pouvoir, yow nga jàpp ne pouvoir ba nga la ci mën a rester règlement de compte, te ci problème règlement de compte la nekk, day fayantoo, te fayantoo Ousmane Sonko moo gën a grave. Parce que tey entre nous, arrêter la femme de Madiambal Diagne pour lan? Arrêter sëriñu Madiambal Diagne pour lan? Dañuy waxtaan rek, pour lan? Maintenant saisir les biens de Madiambal Diagne pour lan? Xanaa du rapport CENTIF la.
Ah mais moom lu mu wax ci lettre bi ne dañu bëgg jaare rek ci rapport bi pour parce que nee na c'est règlement politique la rek.
Mais loolu amul werante, loolu moom jarul moom mu koy wax pour nit ñi xam ko. Madiambal Diagne a été très clair.
Te neen tam dañoo bëgg découvrir moom ban relation la am ak Macky Sall.
Ousmane Diagne su nekkoon xuusmaa ñàpp bokk parti politique, kon moom mooy njëkk a traqué nii Madiambal Diagne, yàq deram, parce que il a compris moom loolu doon bañ. Moo tax Macky Sall, moo tax Sonko mu doon digérer Ousmane Diagne. Fexe na Ousmane Diagne
Ah waaye tamit yenn dossiers yi ñu gis nii tamit, est-ce que tamit du ay dossier Ousmane Diagne?
Mais attends, yan dossier Ousmane Diagne? Rapport CENTIF.
Waaw, mais je veux dire moom rapport yooyu.
Jaar nañ mais xam nga tey procureur pour mu autosaisir taxaw di def yenn yi wala mu ñëw taxaw rapport CENTIF bu la xësee ba cité rek li CENTIF bu la pour wax la déjà Penda, CENTIF rek nekk na loo xam c'est tellement dangereux.
Doy waar, mën nañ ko utiliser pour éliminer ay adversaires ak ay noon yu dul jeex. Parce que Madiambal Diagne wax na fi lu nekk. Madiambal Diagne wax na fi ci ne bi Adji Sarr di génn, ci otom lu dugg. Te bi Adji Sarr di génn, Ousmane Sonko, Macky Sall xam nañ li xew. Te Ousmane Sonko dafa yàqamtoon, d'accord na Madiambal, samay wax de, Madiambal Diagne moo ko wax pour Adji Sarr génn dëkk bi. Madiambal Diagne wax na ni Ousmane Sonko multi milliardaire la, moo ëpp Amadou Ba, moo ëpp Macky Sall ba muy opposé wu di dugg ci pouvoir xaalis. Macky Sall dafa waxoon 8 milliards la yoroon, mais Ousmane Sonko moo ko ëpp alal. Su ko weddee, na def déclaration de patrimoine. Ba léegi Ousmane Sonko deful déclaration de patrimoine, kenn woowu ko ci. Madiambal Diagne wax na ci protocole de kii bi nu mu tudd, Cap Manuel bi, wax ci, def ci ay révélation yoo xamante ni marita wax xaalis bi nga xam ne parce que ñu ngi ko doon collecté, ni ñu doon naxee nit ñi. Madiambal Diagne moo ko wax, du samay wax de, parce que man damaa mos a gëm ni cagnotte la, ni ñu doon naxee nit ñi, xaalis fi mu doon jaar, ba expliquer marché HLM fi xaalis bi doon jaar ci marché HLM, commerçant yi ni ñu doon def ba Ousmane Sonko jot ci xaalis bi. Madiambal Diagne moo ko wax, du samay wax de. Madiambal Diagne wax na yooyu. Waaw, ma xam lu ma jaaxal penda, Madiambal Diagne yooyu yëpp mu wax ko fi, xam nga lañ toppee Madiambal Diagne ñi rapport CENTIF, dañ ne milliardaire la. Ñu xoola, ñu ne 21 milliards lañ ko kii, lañ ko épinglé, lañ gis ne affaire la war a indi transparence, am leeral 21 milliards nan la ko amee. Après ñuy wàññi li ñu waxoon, waaye ci léeb bi rek wàññil nen yi, ñuy wàññi di wàññi di wàññi di wàññi ba 1 milliard. Léegi nag ñun ñaar mooy tax ma wax ñi ñu dofuñ. Madiambal Diagne mënul wax ñu woo ko, convoqué ko, mu ne sama PV man du seen du fuite mukk. Mu dem wuy ji, ñu entendre ko, mu génn taxaw ne sama PV du senn, génn. PV Madiambal Diagne ba léegi génnul, sennul. Yooyu yëpp xew fi, saa bu ñu ko woowee déglu ko, mu demaat toog, du mujj fenn, indi ay preuve am lay def ne pat toog jàpp ñaam la. Xamuñu fu ñu koy jaar ñu utiliser CENTIF. Moo tax ma ne CENTIF est très dangereux, il faut faire très attention ci CENTIF, parce que CENTIF, xaw ma DG CENTIF la, xaw ma lanu CENTIF la, ki nekk ci bopp CENTIF, parti politique u Imam Mbaye Niang la bokkoon. Première liste bi jël Sonko def ko député, moo kooko nekkoon ci liste bi. C'est un politicien bu nekk impôt domaine, c'est un ami d'Ousmane Sonko. Dama lay wax lu grave. Donc ñoom li ñu doon bañ ñun démb di ko xeex ne les politiques utilisent postes yi nga xam ne dañ fay mën a am influence, jël seen i nit teg ko fa pour traquer ay adversaires politiques ak ñi nga xam ne dañ leen mere. Te kaa Ousmane Sonko moo gën a ñaaw. Ousmane Sonko lu mu ci boole woon?
Ah mais loolu yëpp ay supposition la. Nit Man mun naa nekk sa xarit, nga teg ma ci benn poste, mais ma doxal sama liggéey.
Ban supposition le gars? Ok, ban?
Du ma lijjanti sama amitié Damay doxal yow.
kon ma jëlee la fa. Mais kon ñu jëlee la fa poste yoo xam ne dafa sensible. Poste yoo xam ne
Ah mais boo ma wóoloo kay ak samay compétence, ma ñëw ak samay compétence.
Xoolal Penda, Penda du ay wóolu.
Doo ma fa jëlee.
Xoolal Penda, il faut arrêter ak wóolu ak ay compétence. Bu fekkoon compétence kese la, Ousmane Diagne mi xam nga ni Maître Bamba Cissé gënu koo nekk magistrat, gënu koo xam kii général Tine, gënu ko, Ousmane Diagne gënu koo xam kii. Waaye nañu waxante dëgg, général nga jël place général nga dindi ko pour intérieur, dem teg fa avocat, nga naan man ay compétence. Général Tine, Maître Bamba Cissé mën na ko gën a am compétence ci gendarmerie, police bi nii, ci police sénégalaise. Maintien d'ordre nga gën ko xam général. Yow général Maître Bamba Cissé na ko gën a xam général.
Temps mi ngi doxal, mi ngi def ay déguerpissement de. Mu ngi taaralaat Dakar.
Bamba Cissé moom di théâtre rek, boo gaa yi gisee teg ko xale te njuuma la moom ak ñëpp. Man waxuma loo xam laa, dama ni man dama bëgg mu leer ci lu leer ñu xam. Dama ni ah CENTIF laay wax, te il faut sénégalais yi bàyyi xel. Maa ngi wax lu am solo Penda, bàyyi leen xel CENTIF. CENTIF pour servir Ousmane Sonko. Liñ doon xeex ñun di ko bañ, nga xam ne ñoom dañoo war ne ñoom faale wuñ ci kenn, ñu mën a utiliser CENTIF pour topp ku nekk. Bu benn Karim Gueye amee benn 10 millions ci compte sax wala 15 millions, arrangé wul Sonko, mu ne nañ ko jàpp. Balaa muy leer dañ leen mën a dépôt pare. Noonu lañ def Madiambal Diagne mii. Te Madiambal Diagne am na possibilité am 1 milliard, dëkk bi kenn doom xaalis la, moo tax mu war ko sàcc. Léegi nag li tax mu daw, loolu leneen la.
Nee na xaalis bi mu ngi leeral ni du xaalis bu nga xamante ni dafa jaar trésor, du c'est-à-dire du dara lu nga xamante transaction bi nga xamante ni dafa illégal ak yu ni mel, et que moom dina ñibbisi, et que bés bu ñibbisi dina présenter ay preuve lu ni mel, wax na ko.
Xoolal Madiambal Diagne su génnoon preuve yu gën a kawe, yu gën a leer naññ ni xaalis bi wane fu nekk, fukki dërëm ne fu mu jaar, ni ko xaalis bi lewee, que dafa nekkoon koo xam dafa nekkoon genre comme ni ñu koy xam courtier laay wax, xaw ma ay bailleurs yu ñëw ci Sénégal ba gis président wala ba gis état, moom mu facilité leen am si pourcentage, ñu def ay projet, affaire yooyu noonu. Su ko leeralee ba mu leer, du tere ñu denc ko. Madiambal Diagne fi ne dàllam sax bu ngi gisee dañ koy tëj, dàllu Madiambal Diagne dañ koy tëj, parce que Ousmane Sonko moo bëgg a tëj Madiambal Diagne. Loolu moom je le dis, te noonu la demee, parce que te noonu la demee, parce que xam nga lu tax ñoom CENTIF dina jàpp ñeneen ak ñeneen de, te CENTIF crédible, CENTIF ne nii le Coran nii la Bible.
Ah mais crédible na ci ñenn ñi, Karim, danga naan ci yow crédible.
CENTIF crédible, CENTIF crédible.
CENTIF bi nga xam mu ngi fi woon depuis lors, crédible ci ñenn ñi.
Mais xamal mën na fa nekk depuis lors.
D'ailleurs Macky Sall l'a rappelé que ni voilà.
Xoolal moo la dara, yow nga jël benn poste. Ñoom ñaata yoon la Ousmane Sonko toog di critiquer procureur Bassirou Gueye, parce que Macky Sall da ko jël di ko utiliser. Ñoom bi ñu toogee lan lañ def? Lu ñu def Maham Diallo, nan lañ def Mamadou Seck? Keroog maa la koy wax.
Jël leen, affecté leen, parce que dañ ne ñooñu dañ fi nekkoon ay pions yoo xam ni ils étaient là pour le pouvoir. Ñoom bu ñu ñëw dañuy def réforme, changer institution yi, changer textes yi, defar ay institutions yu fortes. Bu ñu ñëwee, ñu def assise pour utiliser textes yooyu pour politique, bañ a utiliser ay postes yu stratégique yoo xam ne ay postes di ko def poste politique pour éliminer adversaire politique, pour justice bi indépendante. Mais pendant li lañ waxante woon te CENTIF et Sénégalais nañ bàyyi xel CENTIF. CENTIF mën naa tëj ku ne. Yow na la gars yi mere rek, parce que tamit balaa ngaa leeral sax sa xaay fi mu jaar, mën nañ la mandat dépôt. Balaa juge di la woo, mën na la fa bàyyi 6 mois pour entendre la. CENTIF la ñu war a sax dindi, dissoudre ko, dañ ko war a éliminer. Maa lay wax lu grave, parce que CENTIF nekk na, parce que ñoom déjà bu ñu ñëwoon def réforme yi ñu waroon def, teg affaire yi fi ñu ko war a teg, xam nga, respecté nit ñi, nga xam ne léegi am na pouvoir de nomination, xam dépendre ci politique yi, ñu libérer justice sénégalaise, Diomaye bàyyi di siège ci conseil de la magistrature bi, ñu fexe ba procureur pouvoir bi mu am mu bàyyi ko, ñu fexe ba transaction yi Diomaye doon kaas, maanaam li nga xam ne moo nekk ci diggante procureur beeg magistrat yi nga xam ne seen pouvoir de nomination yeeg li tax ñu am sukk ci rëpp ci kanam président beeg ci pouvoir exécutif bi, yooyu yëpp ñoo loolu bu ñu ko dindi woon, kon ñun suñu xel dina dal. Ay yu mel ni ay CENTIF, nomination yëpp, suñu xel dina ci dal. Mais doo ñëw yow jël sa xarit, jël say nit yi nga bokkoon di politique, jël teg leen ci poste yu mel ni CENTIF ba noppi, milliardaire wala ku am xaalis ku la arrangé woon, nga xam ni kii mën na jàkkaarloo suba, nga da nga koy éliminer. Te yow ñu ngi lay jiñ milliardaire, nga yor ay ñaata milliards, ñu lay jiñ ay milliards, ñu naan tant de milliards nga yor, nangoo ko leeral ba tey, nangoo ba tey Ousmane Sonko.